Léegi nag gars yi, jërëjëf. Gars yi, déglu leen, déglu leen. Léegi ñu ngi leen di ñaan ngeen déglu, déglu leen. Siteu mooy bëgg a wax, Siteu. Léegi dama bëgg ngeen déglu yéen ñëpp ngir déglu li Siteu bëgg a wax. Dama bëgg ngeen déglu Siteu mu wax, sinon bu ngeen dégluwul Siteu du mën a wax. Léegi il faut ngeen déglu Siteu jàkkaarloog yéen. Ñun xam nañ ni Siteu ngeen bëgg, mais fañ ngeen déglu Siteu wax ak yéen. Léegi nag gars yi, li ñu bëgg mooy presse bi na ñëpp arrière tuuti te ñu may presse bi espace ngir ñu mën a jàkkaarloog Siteu, ndax ñun ñëpp Siteu moo ñu fi indi.
Jërëjëf borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Maa ngi nuyu àdduna, di nuyu Diamaguène ak li ko wër, di nuyu sama sëriñ, sëriñ Sidi Mbacke Baraye Sa Mbacke Baraye Sa. Yow la ñuy déglu, ñun yow rek la ñuy déglu, yow kese la ñuy déglu, déglu ñu keneen. Di nuyu séeréer yi, nu ana leew séeréer kamandun mi simnam o ɓinun o ndokor nuun ñu xooyam na combat fane ke leyanga combat fane ke wasamo waas fop xar kami foes kami foes xatidum gar meke to koy pare'am de, pare'am de, wallahi pare'am, pare'am i njom soom pare'um nu ref no xaciyaam yiif. Waaw, mi ka xeɗam. Beneen bi may wax mooy man maa ngi sant samay or ak samay jamaa, samay or ak samay jamaa. Bu ma ko waxee nag mooy ñii, man ñii ñoo riis si man ñii, barke Maam Cheikh Rafal. Léegi nag xam naa ne ñun def nañ tout pour wax ak yéen, yéen journaliste yi, parce que lu tax ñu def loolu mooy ak dégloo waay, ak dégloo, ak dégloo, ak dégloo, ak dégloo. Waaw, léegi yow journaliste yi, léegi da nga ni laaj wala nu mu demee noonu? Man damaa bëggoon a xam da ngeen may am loolu may laaj.
Waa Daara Jolof, waa Jaxaw Siin Mbow.
Waaw, loolu waa Jaxaw Siin dama leen di woo, ak waa Daara Jolof, alum nangal ma yow dama leen di woo. Waaw, bàyyi ma kenn, boo demee nga waxal ma ko waa altu nangal ma. Léegi journaliste yi damaa xamul kan may wax si yéen, mais warul gudd de.
Gars yi, képp ku ci am question, képp ku ci am question na nga dugal sa question. Gars yi neen du yàgg, bàyyi bàll ñëwal ñu. Léegi nag, léegi gars yi, xam ngeen lan la, Babacar, léegi xam ngeen lan la, ku ci nekk xam na ni bis bi jege na. Bis bi le 19 la, muy dimanche, bisu jàmbaar la. Ñaari jàmbaar ñoo koy bëri, muy Siteu ak Lac de Guiers. Ñoom ñaar waxante luñ ñu ne. Gars yi, may leen nu tuuti rek, déglu leen, ñoo ngi ñëw, ñoo ngi ñëw, déglu leen. Waa, déglu leen Siteu, déglu leen Siteu. Léegi Siteu ak Lac de Guiers ñoom ñaar waxante nañ ñu ne. Léegi amatul lu Siteu di wax. Pour man dañ ko war a bàyyi mu jàkkaarloog supporters yi, jàkkaarloog waa jàmm gën, wax ñu naka lay préparer combat bi, wax ñu ndax le moral est bon ou pas. Loolu rek lañ soxla, mais sinon bu ñëpp naree jël kàddu rek day guddee.
Waaw, man li may wax mooy bu ma amee message bu may lancé, pour man leen ñaari message. Benn bi dama koy jox Lac de Guiers, benn bi dama koy jox samay or ak samay jamaa muy Diamaguène. Waaw, benn bi ak dégloo, ak dégloo, ak dégloo, samay or, samay or ak samay jamaa. Leen laa leen di dénk mooy defar leen seen taxawaay bu baax, ngeen defar seen toogaay. Man leen rek ma mun a yàqal sama àdduna, muy lan ñu laal sama njaboot. Kon waay nañ fonk suñu bopp. Kanam kasa la, ku ko dëggal mu xam ko. Ko leen lu rafet ngeen teel a ñëw stade. Beneen bi, ñun lu ñuy def, ñun lu ñuy def ragaluñ ko. Lac de Guiers, Lac de Guiers boo leen demee ngeen ne ko tudd Lac de Guiers ragal guerre la.
Merci, dégg nga.